Ndax ab réew dafa war a am justice, réew dafa war a am maanaam nit ñu jub ñu jiitu.
Déet, man sëñ bi, man bu fekkoon li nga wax ni am na ne duñ jàpp dat, du ngeen sonal seen bopp yéen ñëpp taxaw naan Sonko du wuy ji.
Non, xam nga Sonko moom daf ne leen defal ko leer.
Déet, yéen laa wax.
Waa, déglu ma.
Yéen taxaw jàkkaarloog moom.
Xam nga tax, xam nga tax.
Ne ko du dem.
Xam nga tax, lu tax ma ne dat du am? Sonko nee na la dossier bi seen dossier la, man déw ma. Jàpp na, def naa sama testament. Macky Sall, procès bii da nga ma jël sama bakkan baa ma jël sa bakkan. Dégg ko xanaa?
Waaw.
Procès bi jël bakkanu Ousmane Sonko moo gën a yomb dem procès. Déggoo ma li ma wax?
Ah oui, kon loolu mooy firi bi.
Jël bakkanu Ousmane Sonko wadd ci wala bakkanu Macky Sall wadd ci moo gën a yomb procès Ousmane Sonko Adji Sarr.
Loolu lay firi bi kon.
Ah, leer na kay, Ousmane Sonko moo ko wax te ni mu ko waxee la ko.
Déet, da nga kaa firi kay.
Nu Ousmane Sonko moo ko wax, ma leeral ko. Da ko wax ma li ñu def ma saraax. Daf ne ko procès bi seen procès la, pare naa ci, fa ma ca doon yem yem naa ci, sës naa, mënutuma dem. Dem naa testament, dem naa sama testament, da ngay jël sama bakkan baa ma jël sa bakkan. Loolu Macky Sall déggu. Ah, moo tax ma ne la procès bi du am, ndax procès bi moom jël bakkan ay am. Ousmane Sonko nee na moom sama bakkan laaj teg wala bakkanu Macky Sall. Léegi nañ teg procès bi ak bakkanu Macky Sall ak bakkanu Ousmane Sonko, lu ci gën a baax? Réew nañ ko am, réew dañ ko bokk. Macky Sall doonut Sénégal, héritier wu ko.
Te yéen fi mu ne nii lañ koy jàppee ba 2024.
Xam nga Xam nga ko nekk ci say principe, nekk ci sam réew, di xeex ngir réew, ngir dëgg, dee ak dund nga yemale.
gat sa gat sa rek.
Dëgg taxaw, da nga ci yemale sa bakkan, dund mbala dee. Ki nga xam ne ni nekkul ci dëgg, bu fekkee ne moom yaakaar na ne mën na laa wàññi, nag jël bakkanam teg ci comme ni nga ci tegee sa bakkan bu ko jaralee.
Te loolu yëpp bokk na ci li ko gën a jafel li mu wax ni su doon jotee ci xalif général des mourides yomboon na ko, xëy na dina am yu mu doon wax ak moom. Yow ngay responsable Pastef foofu ca Touba, loo mën a dëggal la? Jafe na ko pour mu daje kilifa.
Xam nga loolu wax nañ Loolu wax nañ ci mu am ay coow, ay polémique.
ci coow li bëri ci lool waaye.
Waaye Ousmane Sonko dafa am worma ji lool ci kilifa diine yi, am ci yoom worma lool. Mu amoon jafe-jafe yu mu dundoon, réew mi dund ko. Bañ ko dundee mu metti lool, Yàlla dogal kilifa yi ñaan ci. Mu bàyyi lépp lu ko naqaroon ak lu ko neex. Loolu xam nga ne Sénégal yëpp yëg nañ ko. Mu muñ kam ko siqaloon, lam ko doon teg mu di ko teg lu ko gën a metti wala lu ñu toll. Te boobat ña taxoon loola yemoon foofa, buñ ko yëgoon, gëm naa ne buñ ko yëgoon du demee nii bañ yegg si fii. Waaye nag loola ñàkk a yëg gi dafa am ñu ci am responsabilité. Ñi ci am responsabilité mooy ñi nga xam ne nii ñoo wër kilifa gi, te kilifa gi di mag. Kilifa gi di mag, toll ci jaamu Yàlla, toll ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yi, toggoog mbir yu baree baree bari ci àddina. Fu Sénégal bëtam xonqe, bëtam xonq, am ñu ko wër di ay ak njabootam, di ay ñu sës ci moom, waroon koo xamal dëgg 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 réew mi fañ toll woon ak fañ la jafe-jafe yam amoon, fañ toll woon ak lañ ca tolloon ak lañ ca waxoon ak lañ ca def ak luñ ca defut. Xam nga loola boo gisee Ousmane Sonko naan jafe gis ko daf maa jafe, loolu la ko bëgg a yegge ko nag. Te it bu fekkoon ne ñi ko war a yeggal yeggale nañ ko, Ousmane Sonko du yegg foofu.
Bi mu ko waxee léegi la mu yàq ëpp lu mu defar wala?
Déedéet, li mu defar ëpp. Xam nga tax li mu defar ëpp? Defar na loo xam ne ñi nga xam ne ñu waroon nañoo jël seen responsabilité ba kilifa gi jël xam yëg ko, ah yaakaar naa ne dinañ def ba kilifa gi yëg ko. Ndax ñun jàmmi Sénégal dong tax ñu koy wax, ndax jàmmi Sénégal mooy jàmmi Sëñ Muntaxa, moom rek la Sëñ Muntaxa bëgg. Kon nag bu ñu bëggee li xew ci réew mi ci ay jafe-jafe ñu bëgg ko yàggaleel Sëñ Muntaxa, loolu ndimbalul Sëñ Muntaxa la. Ousmane Sonko gis googu lay wax, ndax dafa yaakaar ne Ndax dafa yaakaar ne fañ toll woon daaw ba Sëñ Muntaxa yónnee ñu toll fu ko raw, te Sëñ Muntaxa yëguñ mu def ci dara, wala boog kim waxante woon, maa ngi jégalu sax, ki mu waxante woon ne ko nangam ak nangam ak nangam ak def ko, defu ca dara.
médiation dafa bëgg ku ci dox.
Kon Ousmane Sonko dafa yaakaar ne sëñ bi da koo yëgul, moo tax muy yëglu te ko waxinu teggin, waxinu worma jum jox kilifa diine yi, jox ko Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Loola nag am naa yaakaar ne
te bu ci jotoon bu leen bàyyiloo ngeen bàyyi.
Sëñ Muntaxa bu ci jotoon lépp sot lépp safara, yegg na ci jaamu Yàlla léegi ci Sëñ Tuubaa foo xam ne nii lépp lu mu ñaan ci réew mi ñu defal ko. Waaye nag lu mu war a jot te jotu ci, day mel ni moo ko defut, fekk moom Lu jot lu mu yëg rek def ci lam ci war a def.
Ñiy wax ni kilifa yi dañoo war a wax ca kaw ñuy dégg di xam, loo partagé la ak ñoom.
Xam nga lu tax xam nga lu tax xam nga lu tax ma partagé?
Wala da nga jàpp ni mbir mi baax na ñu koy def ci suuf ak
Ab tëx la ñuy waxal. Xam nga tëx ku dul dégg mooy Macky Sall, doo ko dee. Ab dëx doo ko dee, da ngay wax ci kaw mu dégg li ngay wax. Bu ko déggul, nit ñi xam ne lii, nit ñi xam ne kii wax nañ ko. Waaye boo waxee moom ci néeg moom kenn yàgg moom, bu génnee nit ñi dañuy jàpp ne waxoo, fekk da ngaa wax te defut.
Léegi kilifa yi bu ñu waroon biral seen wax, nga jàpp ne lan lañ ko war a wax, loo jàpp ni loolu war a dégg?
Indil jàmm ci réew mi, ndax jàmmi réew mi kat Macky Sall mooy premier responsable. Indil jàmm ci réew mi rek, buñ ko wax leneen. Macky Sall mu ne ñu ne ko indil jàmm ci réew mi, na ko Alaaji Abdou Aziz defee woon, sëñ Abdoulaye daan ko defee. Benn baat bi lañ koy wax, du gudd du gàtt. Macky mu ne ñu ne ko indil jàmm ci réew mi, ndax jàmmi réew mi kat yaa ci jiitu. Wasalaam.
Wasalaam.
Kese.
Mame Mbaye Niang, loo koy wax?
Mame Mbaye Niang dama koy bàyyiloo xel.
Comme nee ngeen képp ku ko songu sànq.
Non, dama koy bàyyiloo xel Mame Mbaye Niang, dama koy bàyyiloo xel, na bàyyi yëfi caaxaanam yi. Am réew duñ ko fooyee. Président Ousmane Sonko yegg na foo xam ne nekkatul n'importe quoi xam ne da koy këll-këllee, nekkul koo xam ne da ngay jël toog ci rajo jël ci yàq ci dara bi lu ko neex. Nee na wax na fii Ousmane Sonko da ngay dem sakko si def nga lii Adji Sarr, lu gën a ñaaw wax na ko Ousmane Sonko, wax na ko fii, wax ju bon jone wax na ko Ousmane Sonko. Dëgg nga ko dégg luñ ko la dégg. Wax ju bon jone wax na ko Ousmane Sonko, naan ko da ngay yaa ko def nii, yaa ko sakko si, yaa ko juutal. Procureur de la République bii di autosaisir ci di def citation directe. Dégg na wax jooju. Lu tax deful citation directe? Gis nga ñun dama bëgg ñu xam ne réew mi, billaahi wallaahi talaay, bu ñaar ci yoon moom lañ bëgg, dëgg am moom lañ bëgg, ndax mooy indi tax réew mi am dal, am jàmm. Mais bu dëgg amut, lu yàgg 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 jàmm du am. Ku la ko waxee da lay nax. Justice bi nañ xam ne dëgg bu amul ci dëkk bi, lu yàgg yàgg ku leen nañ dëkk bi danañ am jàmm, da lay nax. Te bu ñàkk jàmm it ñoom duñ ci mucc, seen njaboot duñ ci mucc.
D'accord. Adji Sarr, loo koy wax?
Adji Sarr moom su du ma wax ak moom dara. Xam nga tax du ma wax ak moom dara? Maanaam ndaw lu xamadi te ñàkk teggin, te it doon koo xam ne day taalum réew, amuti kilifa, kooku mënuma wax ak moom dara. Ndax lu tax mënuma wax ak moom dara? Ñi may wax ak moom mooy responsable yi nga xam ne ñoom ñoo xam lépp Sénégal ni mu demee, ñoom Mamour Diallo, Macky Sall ak ay ñoom Bassirou Guèye ak caaxaankat yooyu nga xam ne nii lu dul caaxaan ak fo defuñ ko ba réew mi nar a dugg ci guta, nañ bàyyi li ñuy def.
Sëñ bi, loolu daa am loolu ci leer, caaxaan ak fo.
Ay def ay fee, ay fee, ay fee laa la wax. Complot bu rëy bu toll nii duy caaxaan. Complot bu toll nii 14 bakkan cim réew, 14 bakkan dee cim réew, ubbi woo enquête, duy caaxaan. Lu ko gën doon caaxaan? 14 bakkan dee nañ, 2 at lee bu mat ko, ubbi nañ ci enquête.
Loolu leen def caaxaankat.
Dama ne ubbi nañ ci enquête. Kon luñ fi jël, lu tax ñu yor réew mi? Lu ay caaxaan la. Bakkan dafa foor. Ku ci sa doom deewoon tey nga yóbbu ko ci nga ubbi enquête. Ñoom procureur monsieur Macky Sall ak ñoom ñëpp, ku ci sa ñoom seen doom deewu ci. Waaye Fulbert Sambou mi ak Didier Badji bi nu mër ci réew mi, seeni bokk toog di jooy, autopsie defuñ ko, kenn ki xamul fu mujj, kenn ubbi ci benn enquête. Am na benn responsable APR boo xam ne Tambacounda gii lañ ko violé woon, rey ko ndaw sax. Dañoo déployer lépp lu ñu mën a am ci arsenal.
Binta Diallo.
Waaw, Binta Diallo. Police, gendarmerie dem def même pas 72 heures, def nañ enquête ba xam ku ko rey. Ah, te kooku responsable APR la. Ab lu toll ni gendarmerie nationale, militaire réer cim réew sans enquête, defuñ ci dara. Loolu respect la ci justice la cim réew, di protéger ay opposants, ay politiciens, ba pare di bàyyi ñi nga xam ne nii bu ñuy rey seen bopp ndax Sénégal a tax, bu ñuy rey seen bopp ci sa caserne yi Sénégal a tax, di ay défenseur du peuple, nga ñuy réer, doo ubbi enquête, doo leen faale. Loolu baaxul cim réew, day tax bu mujj force de l'ordre sax kenn dootu nangu engagé wu doon ab police wala gendarmerie. Dëkk bi nañ ci wax.
Nañ ci wax.
Wallahi nañ ci wax.
Ñu jeexale ak image bi. Maa ngi gis waa réalisation ñu ngi ma koy woon sànq ba léegi, ma bëggoon ngeen joxaat ma ko, su ko defee sëñ bi wax ma ci jamono yi moom lan lay yëg suy xoolaat image.